Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Baby, you give me ice and fire. Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu waar. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum.
Yow Mariana, Nee naa la dinaa fa ñëw. Bilaay, fan yi naaj bi moo tàng, koor gi sax loolu la rek. Eh kay, yow ngay xëbar xëbar yi di mel ni ku réeral. Yow foo jóge?
Sama turandoo moo woon ci nag tuur ba.
Nattu tuur ba? Yow ba nga génnee fii nii ci suba ba taay.
Ah, fa dafa sori.
Nday màgget moytul naaj bi, day feebar loo waate.
Lu may def su ma bañee ñu naa ma dangaa bañ yoon.
Waxuma la nga bañ yónnee, waaye yow bi ñu la yónnee dafa yàgg ci suba ba tey. Demal nga tànk ndox sangu ji, nga yaa ngi mel ni ku jóge Sococim, sa tànk yi weex na torop. Xale bi dama jaaxal.
Yow waaye di nga mos a dox ba boo fi dee ñun xamuñu loo ñuy wax.
Moom de nga fekk may wax.
Man day màgget mi li muy dox lan la?
Màgget kay comme kii mat.
Na nga def
day dem rek, maa ngi nii rek.
Voilà, yow laa doon waaj a woo téléphone. Ndax si booy bii ma numbe ak njànku.
Duñ defati.
Déedéet, defuñu dara. Xam nga lu ma bëgg? Dama bëgg nga fexe noo ma leen invité lee ci kër gi fii ndogu. Ma jéem waxtaan ak ñoom, convaincre leen ñu ñëw, ndax dégg naa koñ bi ñu ngi koy toj.
Ah, démb moom wax dëgg Yàlla foo sànni mbaartam.
Man kay wax yëpp ngi ñëw.
Man de démb pour man sax daa meer bu fi jaar.
Laa illa, man kay démb dan maa woon photo yi, ma ne ñii xale yi mënuñu lii, dëgg xale yi mën nañ lii.
Laa ilaha illallah.
Léegi nag xam naa seen point faible.
Lan la?
Danga ma leen di invité ndogu, bu ñëwee ma toggal leen ay ginaar yu saf-saf, boole ci ay liminaat ak ndox mu baree bari ak i pomme orange. Bu ma leen ko joxee, bu nu lekkee dañuy ta yaakaar ne fii chaque jour loolu la.
Yoo xam ne lan laa lay bëgg a xamal, yaa gën a xam ne boo yi xëruñu ci ginaar. Ñànku ginaar rek la bañ, te ña ngi koy tedd.
Déet waay.
Ndax ñànku mooy diriger ma nommi. Ñànku bëggul ginaar. Ñànku li mu gën a bëgg man xam naa ko.
Lan la?
Akara.
Akara yomb yi.
Akara bu dijj ah, akara yombul de. Ça dépend ci ni nga koy akara. Bu dee akara falaa falaa yi bëgg ko.
Léegi nag xam nga nan lañuy def? Danga may jox 50 000.
Waaw.
Ma dem marché jëndal leen ñebbe bu bees bii.
Jeex na.
Jëndal leen sobleeg yooyu.
Jeex na.
Toggal leen akara bu amul fenn.
Yow na sa xol sedd.
Loolu ngay def.
Na sa xol sedd, incha Allah rabbi. Maa ngi génn rek, su ma ñëwee.
Waaw.
Jox la nga leen bu soobaa ngoon nañ ñëw.
Waaw.
Maa leen invité ndogu.
Baax na, incha Allah.
Ñu ñëw ndogu, ñu waxtaan ak ñoom.
Loolu yëpp du problème. Loolu yëpp du problème. 30 000 yi moom laay toggee akara bi.
Waaw.
10 000 yi ku nekk ma neexalee la 10 000, ndax xam naa leen pour rek ñu ñëw toog ndogu.
Jeex na, jeex na.
Xam naa booy.
Maa ngi dem ñëw. Su ma dellu see mu gën fee neex.
Waaw, D'accord, incha Allah.
Baax na, waaw kay.
Moytul naaj bi nag.
Baax na, amul problème. Ah, tey moom kontaan naa. Ah, tey sama xarit yee ñëw nag. Ba defara nga leen ndogu lu baax.
Ah waaw.
Saa yi kenn du naa ne nii kaas yaa ngi nii.
Waa.
Ñaa ngi ko nag sa gàmmu moom.
Déedéet, moom kay tey bàyyi leen ñu def lu leen neex rek. Kon gis nga nag li ngeen def nii. Ama cee kontaan. Àdduna amul solo. Gannaaw ay jàmm.
Loolu la wala.
Te yéen samay doom ngeen. Dégg naa koñ bi ni ngeen fay de fan yii moom, koñ bi moom yéen a ngi koy yëngal.
Jël, jël.
Waaye mbaa di nga lekk.
Day bàyyi ko rek, bàyyi ko mu naan.
Boo toppee kii doo mën a lekk ci
Ñi dañuy manqué ndox, koor gi la.
Dama maloon.
Xanaa da nga wooroon tey?
Ah.
Woor nga tey?
Waxuma la ko de.
Ah, damay laajte rek.
Dog jotagul nga ne ko ba xam da ngaa wooroon.
Dog kay jot
Day wax ba ñu ne bisimilah.
Commencé leen dog nan kii joxe nan ko dog gi bu yàgg.
Dog nañ bu yàgg.
Fu ngeen ne?
Man nag kon tey.
Waxtaan
Ah, yow kay tey da ngaa tardé. Zo.
Tey nag moom sama xol sedd.
Ah wallaay, nii la àdduna, nii la àdduna, nii la. Meew maa ngi nii.
Wallaay, café rek,
Ah, café rek ngay jox.
Eh, bu jeexal ndox waay, yow su ma ndogu pot damay naan.
Xarit Tey de kontaan naa lool waay. Kontaan naa lool. Waaye xanaa doo naan meew?
Dóora mbulu, dóora mbulu.
Ana mburu mi? Dóoral ko, dóoral ko. Gis nga tey nag li ngeen gën a bëgg laa leen defal, akara. Ah waaw.
Akala.
Akara dafa baax ci yaram. Akara vitamine C.
Ah, ñebbe la, ñebbe.
Waa kay ngoog.
Mburu loo ko jox mu dem. Lii moom posan rek lay bañ ba
Ah, yow
Ma jox la meew.
Ah, meew mi baax na, café gi rek.
Yow moom amoo problème yooyu.
Déedéet.
Bismillah, bëri la nijaay bat.
Waaw, njangu mburu posan rek lay bañ baa asib. Mayonnaise, pastel, akara, fiirin mbaa ndambe, loo ci def mu jàll.
Yow xanaa da nga doon jaay ndekki.
Salaamu aleykum.
Am, boole ci mburu mi, boole ci mburu mi, mburu ak akara. Doo naan meew xanaa?
Jëf yaay booy, kontaan naa. Merci beaucoup.
Kaas yi xaw a manqué wallaay. Awa yow tam ñii da nga leen waroon indil kaas waay.
Man ñaari akara kese ngeen ma defal.
Yawee.
Baax
Xam nga lan la day muus muus lu ba lekk lekk.
Ñaar kese, ñaar.
Ma benn la.
Ma
ne bu kaas même benn la.
Ay, yow benn.
Benn nga.
Man ñaar.
Waaw.
Ah, baax na.
Ah, Neex nañ nag.
Àdduna moom amul solo.
Ñii daal tey samay gan lan, lu nu bëgg def nan ko def.
Moo tax ñu bëgg a kafaale ba lekk lekk.
Léegi. Li ma bëgg mooy koñ bi sunu koñ la. Ah Badjo.
Waaw.
Léegi nag li ma bëgg à partir de tey, ngeen ànd ak seen papa ji.
Dëgg la.
Ñëw ànd ak man. Ñu continuer liggéey bi. Bàyyi leen ki ngeen di àndal, wax naa leen ba tàyyi, moom lii du leen ko jox. Moom du ngeen dégg naa du ngeen fa ndogo, ca buntu kër ga la leen di yemale. Waaw, lii a gën a neex ci lekk nag. Cëpp lii mooy sëpp seppi.
Waaw.
Waal waal yi danaan da ngay sëpp seppi, da ngay ŋaañ guux. Waaw, booy ndékki loolu lan lay laaj.
Ñaa ngi ko xel mi du teey du wàcc du ëlbatiku.
Léegi. Ngeen jàppale ma ci liggéey bi. Bu ko defee bu ma jëlee koñ bi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, yéen samay doom ngeen, samay xarit ngeen, kii seen papa la. Ànd leen ak moom ci liggéey bi, quartier bi bàyyi leen léegi. Kii gis naa ay saret Ay saret la leen jox.
Nijaay mooy ndey.
Man oto laa leen di jox.
Waaw, nijaay mooy ndey.
Waaw.
Da nga def waaye sama akara bi ngay def sama ndékki bi nag.
Kii li mu représenté si yéen amul, du man, du ki ngeen di wateel.
Waaw.
Du keneen.
Gis nga.
Guddi guddi fa ngeen di fanaan.
Waaw, guddi guddi foofu la kay.
Guddi guddi li ndongo loolu daan wax, guddi guddi Pikine. Yéen guddi guddi seen nijaay yi ngeen am.
Léegi li ma bëgg mooy sax ñoom dama leen di defal loo xam ne kee du leen ko defal. Mooy saa yu ngeen wàccee, ku ne ma jox la 2000 nga fanaanoo ko. Ah te de tey commencé bu ñu commencé laa ku ne 2000, loolu baaxul awa.
Waaw.
Bu ma leen joxee ñoom ñetti ñi ku ne 2000 kay. Ah, nga fanaanoo ko, xëy départ ne ah ci liggéey bi.
Waaw.
Ah, oto di leen jël si, oto di leen wàcc.
Da ngay am lu bari.
Ah waay, yéen tam nag man bokk ma ak seen waay.
Ñàkk defal ndànk bala ngaa
Ah njànk lekkal ndànk, da ngay fot de, du jeex, lekk gaa ngi nii. Du jeex, lekkal ndànk.
Man damaa meroon, damaa meroon.
Naanal, naanal, naanal. Day am naa ay gan tey ay ji. Lekk leen ba suur, naan leen ba màndi.
Ndogoo ko.
Bu ngeen ah man kay ndogu leen ba noppi rek.
Waaw.
Bàyyi ko mu def lu ko neex, xale la. Samay xarit ngeen, bàyyi sama xarit yi. Bàyyi sama xarit yi, bul ma yàqal. Mburu mi ma dolli la. Ah.
Kay Bàyyil ba mu wanaa ko li mu yor bala nga koo dolli.
Ñeexal ko.
Akara.
Akara bi jeex na.
Ñeexal waay, yow tam, yow xanaa man nga bëgg a yàqal léegi.
Dafa jeex.
Waaye ah, ñeexal leen waay, ñeexal leen akara waay, ñeexal leen akara.
Njëriñ neex na.
Yow dimbali ma. Ngay piis ak sa kanam.
Akara bi daa jeex.
Daa jeex, soo sa fi des.
Jeex na.
Booy, bàyyi ñu soosal la, dégg.
Des na.
Bàyyi ñu soosal la, akara yi daa jeex. Ñebe xam nga dafa xaw a manqué.
Fukk fukk.
Ñebe xaw a manqué.
Wuy ma, gis nga de ndogali li ma wóor ba wóor ma. Bu ngeen ma jàppee ma jàpp. Jigéen ñi jàpp.
Waaw.
Léppay baax.
Jërëjëf.
Am Mouhamadou Moustapha daa neex a jàppale.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waa nag nga xam ne xaw ma amul nationalité. Bu jëlee koñ, bu jiitoo koñ bi. Koñ bi dana jootu.
Ay waay.
Te li mu wax ci booy sax moo gën a bon de.
Moo.
Nee na ma ay dof laa leen jàpp. Bàyyi ma liggéey loo leen ba nu tas.
Dégg naa ko. Dégg naa ko.
Ba pare ma jalax leen.
Wayaay.
Ah eh waaye yéen waaw, bàyyi ma defal la ca suukar. Ana suukar sax?
Yow moom doo reer.
Ma defal la ca ponce. Yi xam nga noos de ah.
Ñànku yee.
Sama yaram daw na.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Ba eh yow aw bàyyi sama gan yi.
Na organiser gémmiñam
Bàyyi ko bu mu ko organisé.
Ndogu.
Bàyyi ko mu désordre ko, def ko sabar ko tas rek. Noo lekkee baax na, suural rek, suural rek, siibal ci café gi. Ah waaw, eh waaye ndaw.
Man de barke man bëggatuma dara dara dara.
Naan naan naan.
Tibbal ci meew mi, tibbal ci meew mi, bu naan ndox day yokk guu bi. Tibbal ci meew mi, meew mi, meew mi.
Yaa yey de.
Lii mooy rokkas Lii mooy rokkas ndox mu jàll.
Yaa yey de.
Xam nga yóbbu ko côté côté.
Déedéet, rokkas ko rek.
Ndax sa kanam gi amul dara.
Rokkos ko mu jàll, rokkos ko mu jàll. Laa ilaaha illallah. Ey waay, ay salte na nag, dama ko dul wax ca kaw waaye salte na de booy.
Yéen a ngi profité Waale di faj seen xiif gi de.
Waaw. Dëgg dëgg. Noonu la, boo paree def ci ndox mu wàcc, meew day kale ci put. Boo naanu ndox day kole kole.
Waaye njàng looy def nii yéen tamit yaa ngi
Yi fi xale la, bàyyi bàyyi leen, yi fi xale la, yi fi xale la, def leen lu leen neex. Léegi Léegi nag nan waxtaan, bàyyi leen yàq gi.
Yàq yàq.
Dama daa meew.
Loolu sama
Am na mee koy ëf ko.
Ku may suma gaynde njaay yaa suma.
Am musuwaala ngi ni, am musuwaala ngi ni.
Papa Ñeeme Njaay.
Am musuwaala ngi ni, njàng yaa ngi yàq mu ah.
Ay xarit lañ ñoom ñaar, xamante nan.
Ñoom ñaar kenn rafet.
Xamante nan.
Mais musuwaal, mais musuwaal. Kii nu tudd sax, yow tudd sax?
Mooy Baye Badzo.
Ah.
Baye Badzo.
Yow nu ba du nga tudd.
Waaw.
Alioune Badara.
Waaw, lu tax gaay naa la gaay naa baso?
C'est-à-dire Alioune Badara mu mag ma moo yoroon jaasi, mais man lañ set laa yor, looloo tax ñu naan ma Badzo Brahman. Zo comme Zoro.
Moom lañ set xale yi genre xale yi mel ni yéen moom lañ set rek.
Zo comme Waaw, lañ set rek.
Waa kay jël waa kay, waaw.
Léegi.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ndogul neex na, bari na. Xam naa bett nga ñu nag.
Jërëjëf yaay booy, merci beaucoup.
Bett nga ñu nag. Waaw. Ndax liñ bi ñu waxee dañuy ndogu. Liñ yaakaaloon a li mu fekk ko.
Waxoon naa la ko.
Vraiment.
Ay mburoog mayonnaise la ñuy ndogoog yooyu, boo leen joxee akara dañuy tiit.
Waaw, léegi nag ñun.
Waaw.
Alhamdulilah.
Da cay baax, waaw.
Maanaam
Fompal tànk yi, tànk yi.
Waaw, baax na, garaaw.
Waaw, maanaam ñun. Gën nañoo lekk ay akala.
Vraiment.
Ñun ginaar lekk. Te semu.
Waaw.
Ginaar lekk.
Kese.
Chaque jour ginaar pelase après pain musuwaal ah.
Peela.
Pain croissant booy bi ki laa wax waaye. Pain croissant yooyu lekk. Maa ma nume pele lekk fruit.
Kese.
Yaa ngi dégg, dool façon kaan jus, façon jus bu nekk.
Ay boisson.
di tax Lépp naan façon.
Am ndox mu sedd ak ginaar yu ngande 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 yu am roof am lépp.
Waaw.
Waaw. Ay pizza.
Ba Pele mu jox ñu xaalis.
Bu bari.
Ñu def ñu dem ci ginnaaw ñëw yéeg si njoogaan ga maa ngi mënuma ñu njoogaanu ah dem ci sa télé seetaan ndikke ba fa suñ kanam après dem ñibbi.
Njoogaan.
Yow nag te yow ñaar.
Waaw.
Naa la ko xamal wala ñett. Ba ka sa baa mënu be premier. Mooy daanu ko ci ndogal, ñun ginaar la ñuy ndogal, nga jox ñu akala akala.
Delloo wala.
Te matul matul.
Waaw, ñaal mooy est-ce que fan tudd sax mooy si ul ndogu daanaka passé na gaa xam nañ lu yàgg.
Vraiment.
Toog rek.
Vraiment.
Te bu dee simu dañuy teel a ndogu.
Dañuy heure ba rek ñu ndogu.
Tulaa.
Yow la.
Tulaa mooy ah fi nga ñu bàyyi woon dem wax ñëpp Jàppale ñu ay bala.
Loolu njuumte la woon rek, njuumte la woon loolu.
Waaw,
Dëgg la, dëgg la, déglu rek, déglu rek, déglu rek.
Xaamoo Xaamoo ku ñi ñuus ñëpp mooy dañoo juum.
Déglu rek. Waaw.
Ku juum kenn du la ñuus. Waaw, ba quatrième. Quatrième mooy que suñ kàddu law nañu ba pare.
Vraiment.
Moo tax heure maam loolu moo tax ak dese ak desam desele ak mën nañoo ànd ak yow.
Déglu ma.
Wax na dëgg.
Déglu ma, dama lay ñaan, kii sa nijaay la.
Wax dëgg Yàlla.
Te xaaral ma wax la. Nit dana juum, ñu jégal ko.
Wax dëgg Yàlla.
L'erreur est humaine et déglu ma. Ku dul juum amul. Waykat ba wayu ko Youssou Ndour. Ku dul juum amul.
Waaw.
Daa juumoon. Waaye dem na ba reconnaître invalidité. Yéen bu ngeen doon lekk ganaar yi Naan ngeen ndox mi.
Dëgg Yàlla. Ñoo leen jàppale ma rek ñu liggéey. Ñëw leen jàppale ma.
Lekk.
Déedéet, bul wax lekk gi, lekk gi garaaw, seen wërsëg la. Forcé lekk gi seen wërsëg la.
D'accord, léegi père yow.
Waaw.
Yow lan ngay déggee?
Ah.
Moom Nopp lay déggee.
Lay déggee?
Non, yow tamit, yow tamit.
Sa nga wëlbatiku sa nga.
Bu fekkee taam ngay déggee juus.
Kii sax mag, kii sax mag moroomi Waaw, déedéet, déedéet, waroo ko wax, waroo ko wax loolu.
Waaye yow déggoo li mu ñun mënuñu Waaye léegi mënuñoo ànd ak yéen.
Kii.
Yow.
Waaw.
Mënu we. Ba ki dem dañoo taxale.
Waaw, naka mu nice.
Yow laay waxal, delloo jaasi.
Ndogu nga.
Papa gis ci.
Ndogu nga, wuy ma.
Génn.
Ndaay, ndogu nga.
Wala moom de.
Ndogu ay déggal.
Dama cee génn.
Nee na ndogogul.
Tonton, nekkal ci.
Oui.
Dama cee génn.
Dama fii dafa nooy na.
Waaw.
Ñaa ngi suuf yi nooy na.
Ah.
Fëkk ay tey. Suule.
Xamante ngeen da ngeen di fo. Xamante ngeen yéen a ànd kay.
Ndogu bu neex.
Ñaa ngi loo dóor. Yow loo lekk?
Laala laala.
Waaw.
Man de bak wa wala asim balkeelu naa benn wala asim benn nga ma jox.
Ñaari akara nga am.
Fekk joxoo benn ak yaa naa di tamit.
Ñaari akara nga lekk.
Ñaari akara, ñeenti mburu.
Ñaari akara la ak Ñeenti kaasu café.
Ñaari akara, ñeenti mburu.
Këppoo meew.
Butéelu ndox.
Ñaari akara moom dafa ñu
Laa xanaa.
La mooy problème bi, doo ko xoolee.
Waaw.
Li ma bëgg bàyyiwul.
Waaw, laa la la.
Li nga lekk ma.
Waaw.
Ma xam nga.
Waaw.
Fët. Amul xalaat.
Waaw.
Xalaat ñàkk la.
Waaw.
Bul ma joxoon
Li nga lekk ko.
Waaw.
Génneel benn par benn.
Waaw.
Ni nga ko joxe woon. Teg ko si.
Dana jafe de.
Ma la ma gën a.
Waaw, benn par benn.
Dana jafe de.
Waaw, mu gaaw.
Ndaa nag bëgg nga ay wax rek.
Dana jafe.
Mburu bi fii la nekkoon. Bii fii la nekkoon. Waaw.
Booy tee ngeen a seet nu ngeen jaar.
Doo def lu gaaw.
May.
Waaw.
Xam
Waaw.
Ah, bu ko feccoo.
Waxuma nga wàcce.
Waaw, ma gën a.
Léegi
Nga génne mburu mi noonu.
Bu mel ni bu mu génnee ci boulangerie.
Waaw.
Ah, man du ma puul de.
May. Tey di nga nekk boulangerie.
Am na kon ragal.
Waaw.
Ndaay wuy ma.
Xaaral, xaaral.
Déedéet, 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 defal ni.
Xoolal.
Génn fi.
Ndaay.
Xoolal, génn fi.
Ndaay.
Ñëwalal.
Boo ñëwee yow laa
Ñëwal ko, ñëwal.
Waay atte waay.
Defal ndànk.
Bàyyi, génn fi.
Ñëwalal jaasi bi.
Bàyyi, bàyyi.
Ndaay, déedéet, ndaay, déedéet.
Defal ndànk.
Ndaay, bàyyi ma set. Jóg leen.
Bàyyi. Jóg leen. Bëgguñu la, bàyyi leen.
Dem, jóg leen. Jóg leen. Jóg leen. Rey nan sa nijaay.
Bàyyi rek.
Da nga oyof torop, da nga léger torop. Da nga léger torop, ndaay. Jaas wóorul.
Mbaxane kay du fekkee.
Ndaayaan, yow lii lépp yow a.
Yow it da nga oyof torop. Lu ma fële nga naaw ni mel ni manque.
Këbax ma jaar sama
Waaw, jógal ñibbi waale, ñun dañuy tëdd sax. Dafa jógal nga demaale.
Kon doon naa fi la.
Garaaw naa fi la, mën naa bàyyi ba tëdd, jóg leen dem.
Nooy tëdd di naa fi la.
Waaye la moo sa.
Luñ la wax yow a.
Waaw, jërëjëf, mën nga dem.
Luñ la wax yow a.
Heure bi baar yi dañuy tëj, mën nga dem.
Waaw. Man sax soo bëggoon ma génne li ma ndogu.
Dina daanu.
Ndogootuma.
Dina daanu.
Déwén.
Kon yow booy, yow lan ragal ah?
Ñi ma xaw bëgg yow.
Ah.
Dama tëbale. Ma ne lu dugg ci kër gi.
Yow de koo tëbale it moom yambar la.
Ah, feneen foofu.
Ama lan?
Vingt.
Yoruma 20 000. Yoruma dara, maa ngi nii. Jënd naa ko ndogu, lekk nañ ko ba pare. Ma yaakaar dan may jàppale, jàppale wul ma. Soo paree nga jël ma bagage. Ama 20 000.
Xam nga yow dofoo rek.
Yow xam nga ne yow sa fukki arme bi.
Dama doon testé, dama doon testé.
Alma jaasi bi.
Yaa bàyyi.
Alma jaasi bi.
Ah.
Alma jaasi bi. Yow maa la gën a alma jaasi bi ndaayaan, alma jaasi bi. Génnal kër gi.
Yow ah.
Alaikum, alaikum, yeah. Oh, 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 oh.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.